Asalaamu aleykum nuyoo bi day lu ma fonk, moo waral su ma tàbbee ci kër kenn du ma sikk. Asalaamu aleykum nuyoo bi day lu ma fonk, moo waral su ma tàbbee ci kër kenn du ma sikk. Nuyu naa góor, jigéen, mag, ndaw, ñépp a ca bokk. Nuyu naa ku xees, ku xel leer, ku ñuul ba ca kukk. Asalaamu aleykum. Julli léegi léegi léegi, faatu léegi léegi léegi. Faa'ilaatu faa'ilaatu, waaju roy ko gis sa déegi. Kenn munta roy fi Bamba, julli géej te doo fa diigi. Teel a nangu dooni donga, gën ci yow mu noo nga toogi. Bamba mbër la, waaju jaari fi mu jaar ñi jël sa ruugi. Xeju perte sar sa xol bi, xañ la néegi, xañ la jeegi. Soxna soo amoon mu tënj, ñàkk doom yi, ñàkk jeegi. Xam nga xel li Bamba raw na, te nga raami jox ko noogi. Ñu ngi jégal googu xasida. Daa am xasida guñ defoon ci li nga xamante ne moo xew fan yi nii, dal ci kaw daara yi. Xam naa boobu dañuy jàll rek. Waa réew mi tey jii teewlu leen, yéen nit ñu baax ñii, ana ngeen? Yéen ñooñu diine, génn leen, lii xew ci réew mi jar na way. Gaa ñaa ngi tuutal daara yi, dëkkee fexeel waa daara yi, di yàq deru daara yi. Ñoom ñooy ñi tax ma ñëw di way. Kuy nitu daara wuy si ma, ku noonu daara danduma. Man Fallu daara yar na ma, moo tax ma sopp daara yi. Réew mi ku topp Yàlla ak yeneen ba faw gaaye jóg di xeex la ngir xañ la sa sag, ngir rek jëppi waa daara yi. Am na fi ñooñ bëggul lu dul daara yi soppikuy école, ndax alxuraan lañ bëggul ba dëkke xeex waa daara yi. Dañoo xamul ne alxuraan du mabbu mukk fi samaan, dañuy wëy ak moom ba jinaan. Ku yeewu fonk daara yi, fuñ tollu teg seeni pexe. Droit de l'homme lan nuy naxee, di sos yi ñaaw ba fun waxee nga xam ne ñoo bañ daara yi. État saxul nguur gu mu doon day mabbu te alxuraan Yàllaa ko méngoo, du safaan. Ku yeewu fonk daara yi. Kuñ fonk fii ak di ko naw, daaraa waral mu féete kaw. Ku fonk daaraay xalaraw, nañ bokk sàmm daara yi. Kuñ fonk fii ak di ko naw, daaraa waral mu féete kaw. Ku fonk daaraay xalaraw, nan bokk sàmm daara yi. Réew mu ñi ëpp di jullit ba noppi dëkki xeexi nit yuy bay ci waar wi gën a mat, di xëqatal ñooñ daara yi. Réew mi ëpp di jullit, réew mi ñi ëpp di jullit ba noppi dëkki xeexi nit yuy bay ci waar wi gën a mat, di fëkkatal ñooñ daara yi. Wax leen yi xew ci réew mi tey, wax leen yi xew ci réew mi tey, wax leen yi xew ci réew mi tey. Ndax réew mi ay mbir, wax leen yi xew ci réew mi tey, te bay yi daara ak ña ko ngoy. Ndax réew mi ay mbirang fi tey yoo xam ne ñoo yees daara yi. Bu dul woon daara dun xam suñ yeneen bëggan ñëgën. Bu dul woon daara dun xam suñ yeneen bëggan ñëgën. Te moo taxoon ba bind ba biir buur bind ñu ñun, te moo teewoon waa daara yi. Bu dul woon daara dun xam suñ yeneen bëggan ñëgën. Bu dul woon daara dun xam suñ yeneen bëggan ñëgën. Te moo taxoon biir bu buur bind ñun, te moo teewoon waa daara yi. Te moo taxoon, jégal leen ma ci bayit yooyu, day bayit yi mujj yoo xam ne dama ko ci bind léegi léegi nii. Moo tax TFM ak ñamel ne moom ñoo gën a bon ci réew mi ñoom. Yal nañu mucc faw ci ñoom, ñoo dëkk sikkal daara yi. TFM ak ñamel ne ñoom ñoo gën a bon ci réew mi ñoom. TFM ak ñamel ne moom ñoo gën a bon ci réew mi ñoom. Yal nañu mucc faw ci ñoom fuñ toll di sikkal daara yi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Ñu ngi tub bu baax.
Bëgg a way ku doon way tey na jël xasidaam te ne muut. Dama mën a way ku sóoruma tey ma dóor ko fi bam naatu. Sëriñ moo doy turam ku mu doy te aw santam ako xóot. Aay na si way bilaahi ku lay di sóoru fi daa am fiit. Salaamaaleykum. Ñu si xasida gi ni si doon way Ustaas Sëriñ Abdul Ahad Bousso. Yaa Moodu Mbàkke, yow wayal ustaas bu baax bi lay xamal. Faw de kon nga ñëw wayal ko way wu neex te saf xorom. Yaa Moodu Mbàkke, yow wayal ustaas bu baax bi lay xamal. Faw de kon nga ñëw wayal ko way wu neex te saf xorom. Abdul Ahad moo diw turam te sant Buso nanga ko xam. Du jéema faat julli juróom, baaxam ga rekk moo ma yem.
Abdul Ahad moo diw turam te sant Buso nanga ko xam, du jéema faat julli juróom, baaxam ga rekk moo ma yéem. Jëllale naa ay farataam, du jéema fàtte ay sunaam, te moo ko gëm Cheikhul Xadim, du xas du jëw du wax di miim. Kum yéemulul man yéem na ma, kum jaaxalul jaaxal na ma, man moo ma jàngal xëpp ma xam-xam bu wér te bul ko miim. Te moo ko gëm Cheikhul Xadim, du xas du jëw du wax di miim. Abdul Ahad moo diw turam, kum jàngalit rekk nga xam. Te moo ko gëm Cheikhul Xadim, du xas du jëw du wax du miim. Abdul Ahad moo diw turam, kum jàngalit rekk nga xam. Ay niti nit wàcce na leen, def leen ni kaangi alxuraan, bañ mokkalit bay wala ngaan, xam-xam itam danga koy di xam. Ay niti nit wàcce na leen, def leen ni kaangi alxuraan, bañ mokkalit bay wala ngaan, xam-xam itam danga koy di xam. Jug naa fi tey ngir tagg ko, te jël xalim ndokkeeli ko, kon fexe leen baa dolli ko, suñ lépp dal di jëm kanam. Ma delluwaat te jël xalim te way fi Cheikhuna al Xadim, danaa ko way ba fat giriim, saabat yi dal di gumbulum. Ma delluwaat te jël xalim te way fi Cheikhuna al Xadim, danaa ko way ba fat giriim, saabat yi dal di gumbalum. War naa ne kii amul moroom, ku jéema juum juum lu ba juum, naa Cheikhu Bamba maa ko tiim, seytaane jëy la ngay jaxim. Man maa ngi dellu dal di ñaan taxat mu, man maa ngi dellu dal di ñaan taxat mu waat ne leen amiin. Abdul Ahad ñaanal ñu kon xam-xam ci barke suñ Borom. Salli wa salliman ala nabiyina babil ula wa asbilan xayra ala xalilihi alqadim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Rajim. Salaamun, maa ngi nuyu ñi fi teew, ñi sant Mbakke Njaay Buso Fay. Salaamun, maa ngi nuyu ñi fi teew, ñi sant Mbakke Njaay Buso Fay. Mu assa laa di sëpp sama xalim tacay nas ak di rambala kaway di ñaanal Baay Laxat sunu sëriñ mucc ak wér am ngërëm bari may. Faulun failun failatu su ngoonee naa la may sokolo ko. A'uudu billahi mina shaytaani rajim. Xasida gi ñu ngi defoon ci Cheikhul Xadim. Ma jug jéema way kanoonam ya jàppoon ba génne ko, te taxti li ñu man dara ci moom mujj andi ko. Mësul gàddu gàddaay ci diirub 5 at yu teg ñett yis tut ci ay weer la manki ko. Ma noon fipp delli si waat te taxtil mu jéeme ko, ngiruk ahlu badrin ak yeneen ñooy ñi peegi ko. Mayam yi la maasam ga am til tax ñu jéema weddi ko, te it dëgg yi jublu ko, woroom nguur yi xeesi ko. Masul moy, masul def lul dafay jar ñu nëbb ko, ku dul moom amoon na réer ñu xam kook ñu réere ko. Ku sàmmoon la mas til tooñ boroomam kadaa mindeef ngiruk ndaw ga ak màggaayam te lii ñépp seere ko. Ki lay tax Kajoor, Saalum, Bawol, seeni ak Jolof dañu rëy suñuy gis ab sëriñ woom ya bank ko. Ki lay tuubali dammel ak i teeñ te xam ni woon ku daa woote yi ñaar ñooñu jug jël ko sànki ko. Ku koy def moroom daa gumba mbaa gët ya fettagul, sëriñ bii du maasam kenn te buur bàyyi ki tànn ko. Ku buur Yàlla tànn kookaay ki mat topp ak di roy, Sëriñ Bamba mooy tànneef ci nun, Yàlla def na ko. Ku mantil gis booleeg noppam ya yépp tax mu bu su nee jant fenkul tontam ba wax ma ko. Ku mantil gis booleeg noppam ya yépp tax su nee jant fenkul tontam ba wax ma ko. Lu ab jant feeñ cib dun du tax til ba gumba gis, te dënniy nawet lum rir rir du tax tëx nga dégg ko. Lu waay rëy rëy bay wax ba, lu waay rëy rëy ba tax muy wax ni asamaa u tiimu ko, dafay sonn rek waaye asamaa du dañ di muuriku. Li Bamba lu fiy xéewal te Yàllaay ki jox ko ko, te koy rabbu diiroo ko sooyam ga bett ko. Li lay tax mu woo jullit yi ñoom ñépp somle ko ci cantam gi mbootam ya tey jii ma wax la ko. Laylatul qadri ak mawlidin nabi Kazu Rajab li lay miim ga ak laam ga kaafam ga xàmme ko. Ma tëj ñaan Sëriñ Bamba xéewal yu sax fi tey akuk xam gu réer gu daq, akuk xam gu dàqu réer te sellal ga topp ko. Limaaxin salaatun min Allahi rabbina li fekki raw ci màggal gi raw ca maasam ya jéeme ko. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Um si yaay li ñu am baaxe mbër mi mooy ki woote ko, moo waral su ñëwee afiyaay doxal lu mat sëkk. Alxamis lañu wax bis bi moo ngi nii da yegsi na, moo waral ba ma làbbal samaw fasta caw ko dikk.
Saahir bi dafa gëj way ba tax na gaay yi sóoru ko. Mais de bukki du bëy, bëy tamit du aw xar du yëg. Sayxunaay sama tur, dëkk Tuubaa di ngën gi dëkk. Sayxunaay sama tur, dëkk Tuubaa di ngën gi dëkk. Tey ma toj bile géew, gaa yi naa ko yaa ko toj rajax. Ndaamaatu dama koo toj tajaar xayra def ko sunguf. Toj gedeeg sura ak mbal, xanaa lii de doy na sëkk. Kuy ragal na nga daw, waaju am fitna daal di dikk. Fii ci géew bi ñu leen tooma daal la yóbbu sa dëkk. Tàgge tàgge fajar tel ku namm loolu kay tëb. Naa la dóor ba nga naa Seexuna day gi yaa ko lakk. Waaju toog na nga wax bi bayit te jox ko Bamba ji. Sukkuran, jërëjëf, merci, thank you, jaraw la. Bismillahi rahmani rahim. Innal basita ladayhi yubsitul amalu. Mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilu. Alhamdulilah jëliwaat te dellu sant boroom bi bind kaw bind suuf ak jawwu jeeg yemulam. Te dellu sant yonen bi gën jigéen ak i góor, toftal ca Cheikhul Xadim mi buur bi teg ca kanam. Xottaar yi teew looti leen, saaxir bi moo ñëwati. Géejug basit la di xuusaat indi way wu ñu xam. Xalim gi lay sotte jël daa xëcc foy ni ko cas te wéeru ci mbir di taggaat Bamba mbër mi ñu am. Jombaxtal yu doja mooy jikkoom ya taaru ni xoor. Tabeem garaw ndiir wu dotti waame ndox mën a am. Tawek sëriñ bu ko mag, yërëm sëriñ bu mu mag, ci taalibeek xam-xam ak yar teggin ak yemulam. Moo julli ci géej te am xam-xam bu ñëpp di yéem, tubaab, wolof, pël bi, séeréer, naar bi, ñëpp ni cam. Gàddaay yi woon delsiwaat, bur Yàlla fay ko ci ak xam-xam bu rëy ak bisam bi ñëpp toog di ko yéem. Ab un nga teg ci de huit, safar gi ñëpp di bég, di berne ak waajalaat bisub sëriñ bi ñu am. Tubaab, wolof, pël bi, séeréer, naar bi, ñëpp a ko gëm. Ku mel ni Cheikh Bamba war naa mukk dootu fi am. Dakar, Gabon, Ndar wa Gànnaar ñëpp yéem nañu ko. Konaakiri rek Jolof fuñ déggee sëriñ bi di yéem. Cheikh Bamba yaay ki ñu am fii ak faneen fu ñu jëm. Di laaxira ak adduna, Cheikh Bamba yow lañu am. Ku toog na wax jërëjëf, Cheikh Bamba wax jërëjëf. Cheikh Abdoulaye suñ mudir bii nii ñu teg ca kanam. Sëñ Aafiya di sa baay, jàngal la yar la bu wér, nga mucc ci réer te am xam-xam bu ñëpp di yéem. Yaa raw xalim, raw hakim, raw ngay ni jaaye ki maam Sëñ Abdoulaye. Yaa raw alim, raw hakim, raw ngay ni jaaye ki maam Sëñ Abdoulaye suñ mudir bii nii ñu teg ca kanam. Bu doon ni Sëñ Afe daa doon faa'ilun wala maf'ulun bihi, Abdoulaye fi'al ba nekk ca wetam. Um si ya rek a taxoon ma jël xalim ni ko cas te yootuwaat fay di taggaat Bamba mbër mi ñu am. Sallal ilahu alal muxtaari sayyidana, li fekk Sëriñ Bamba moo ñuy rambu nit ñi ko gëm.
Xarakatul muhdasi tantaqilu, fahilun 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 fahilu. Ma ne cas kayit ak xaritam xalima, dotti ci abyaat ba nga naa wéruma. Sama way ku mu toq sa nopp nga tëb jaddi jaddi tanaa ana man ana ma. Bu sobaali la sant turam di sëriñ cumbuleen, ku ko réere waxal wéruma. Madras ba mu féete mu assasa la Abdulaat Buso Aafiya qad ulima. Bari laf lu mu songu mu daanu këlëm, mën a way soxara yi le xam nañu ma. Fu ma sànni mbaal nga tàbbi paccax ca féey. Fu ma dugg mbër ya yuuxu naa wuy ya yaay. Te du maasu lef du maasu boy baaña lóor. Ku ko sóoru fum la gàll wàllam nga wóoy. Léegi way ya maa ca xuusu dajjet ca biir. Pett ndël ca boon yu taaru tee ngeen a teey. Fuñ ma seene ñàlli sàq def lar yu tooy. Ñaw kaam nga fum ko daggi taa sànq jéey. Kawe naa ku jug di sadd kem fel wa mbéy. Kasamaa i watturaabi maag yooya gaay. Ngir du gar la lar bu tàbbi danga naax fa saay. Fuglukaay ya laa di yendu ci jàngunaay. Samp ndënd toog di diglu ab diiru diir. Ku ko sempi tey nga yuuxu naa wuy ya yaay. Ku ko sempi tey nga yuuxu naa wuy ya yaay. Ilmu taqaari bi qaalal qalil fahulun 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 fahul. Taqaarub lamay laa bejeeñu mbayaar. Jawal jub lu kàngam ya seen déngaleer.
Ma ñëw jub loxo taar ya sol ñàkk paal, baraaj ñeeti wuñ bit di wak jant weer. Manos jajji ay tëmbu saan dindi baat, ñi buur Yàlla may kàttanu xëy di liir. Murit tee nga far baf lu sàlloo xalaat, xalam xam ne buur Yàlla muy ngën ji buur. Murit tee nga mooy lef mi buur Yàlla gaar, te wéetal boroom jaam ñi àllum ndeneer. Murit mooy tolor gi fi xew ngal la waay, la mbërxën ci ay nit ko xam doo ca lóor. Murit baf wu leen diglu saalaa yi biir, moyul mefre mbaa muy toyam mbaate góor. Murit daa nga xëy jàng laa yey xuraan, nga xëy mel ne kuñ tex sa xol bëgg nguur. Murit mës di laa bàyyi santaat boroom, nga xëy mel ne kuñ féewaleeg Yàlla buur. Xarit yow mi juddaale bakkan xanaa danga war di kennal ba sab àppu teer. Ka juddam matul waxtu ruuxam nga way, xarit xel dafay màcc bul mel ne miir. Xarit yow mi man wax baraw haatifun, xalaatal malar yii di junjëg liyaar. Xarit yow mi man gis njunux nam sora, ki xëy mel ne seen gët yi baf lañ ci tuur. Xarit yow mi man gis njunux nam sora, ñi xëy mel ne seen gët yi baf lañ ci tuur. Xarit man nga xëy dox fu neex laa nga dem, te am ñoñ mësuñ sampu seen ndëggu liir. Xarit man nga xëy dox fu neex laa nga dem, te am ñoñ mësuñ sampu seen ndëggu liir. Xarit soxla boo man di am bis bu set, nga xëy faj ko, am ñoñ dañuy di si buur. Xarit yow mi di muslimun tee nga sant buur bii ne am ñoñ dañuy dee ci duur. Xarit yow mi dim nit xanaa war nga naa awaay jamtaloon tey ma di wadd beer. Xarit sant buur Yàlla boo doon ca kursu yaak say moroom bul ca mas dagg ndeer. Bu nit ñépp mànkoo di santaat boroom dafay mel ne as géej nga tëmbal ca xeer. Bu nit ñépp mànkoo di santaat boroom dafay mel ne as géej nga tëmbal ca xeer. Wasalaam.
Abdul Karim mu assa moom la bokk, te mooy mbarum mu assa ñoo ka fonk. Abdul Karim mu assa moom la bokk, te mooy mbarum mu assa ñoo ma fonk. Maa mën a way, maa mën a way, may naanaan, maa daqa way képp ku teew may xassaan. Ba ma taxawee ba tàmbalee sadday bayit, mbooleem ku teew faw nga wax man maa ka tiit. Ñoo gën di jégal. Bismillaahi ma soobu waat ca àllu kaañ ba daggi waat, yatub galañ, yatub galañ ba saddi waat, ab Yàlla defal Seyxul Xadiim. Ki tax lislaam ji yegg si fii, ki tax Quraan da yegg si fii, ki tax ñu baax ñi gën ci fii, kookaa di Ahmadal Xadiim. Moom moo fi dem Gabon te ñëw, Konaakiri dem na fa ñëw, Lambarna it dem na fa ñëw, saa waaja Ahmadal Xadiim. Kee jaaxaloon tuubaa bi te jommaloon tuubaa bi, moo toroxal nasaraan yi, billaahi Ahmadal Xadiim. Képp ku dof ma weddi kii, te it ku réer day weddi kii. Képp ku xam doo weddi kii, doo weddi Ahmadal Xadiim. Képp ku dof mooy weddi kii, te it ku réer day weddi kii. Képp ku xam doo weddi kii, doo weddi Ahmadal Xadiim. Ki ñàkk jom bay weddi kii, ki réer da tax mu weddi kii, ki soofa soof bay weddi kii, nañ maanu Ahmadal Xadiim. Ki ñàkk jom tey wax ci moom, kooku torox moo ne fa moom. Ki xam ba noppi weddi moom, daa réere Ahmadal Xadiim. Ki ñàkk jom tey wax ci moom, kooku torox moo ne fa moom. Ki xam ba noppi weddi moom, daa réere Ahmadal Xadiim. Seex Bamba moom defar na ay seexi seex te wér na. Jaysun ba moom de man na kenn nga Ahmadal Xadiim. Seex Bamba moom defar na ay seexi seex te wér na. Jaysun ba moom de man na kenn nga Ahmadul Xadiim. Wallahi fii ku fii baax, maam ja yaa tax de mu baax. Boo ñëwutoon moom de du baax, billahi Ahmadal Xadiim. Wallahi yaa ngi ci Alquran, yaxluqu maa laa taalamuun. Képp ko xam day jàng naan kii moo di Ahmadal Xadiim. Wallahi yaa ngi ci Alquran, yaxluqu maa laa taalamuun. Képp ko xam day jàng naan kii moo di Ahmadal Xadiim. Ndax Yàlla buur moo wax ne moom yaxluqu day bind da moom.
Lu kenn xamul la bind moom, te moo di Ahmad al Xadim. Ndax Yàlla buur ma wax ne moom yaxluqu day bind de moom, lu kenn xamul la bind moom, te moo di Ahmad al Xadim. Wallahi kii Yàllaa ko xam, lam làq it moom moo ko xam. Rasulullah moom moo di xam surgaam ba Ahmad al Xadim. Ñun ñii murit te topp ko, moo xool li baax digal ñu ko, nañ topp ñun te jëfe ko lim digle Ahmadul Xadim. Nañ topp lim digle de moom te bàyyi lim tere de moom. Ku jëfe lii mooy làq moom ngërëm la Ahmadul Xadim. Lim digle moom jarul di wax, lim digle mooy li Yàlla wax, li Yàlla wax yonent ba wax la digle Ahmadul Xadim. Lépp lu baax la digle moom te am njariñ jàpp ka moom, safaan ba yow sori ka moom ki bëgg Ahmadul Xadim. Ki boole yi lépp lu baax la digle moom te am njariñ jàpp ka moom, safaan ba yow sori ka moom ki bëgg Ahmadul Xadim. Ki boole yii jàpp ka moom te bàyyi yee fam nekk moom, kii mooy ki def lim bëgg moom, lim bëgg Ahmadul Xadim. Naafiq yaa ngi raaxaloo, mel nañu baax di dajaloo, di jàng ak di dajaloo siyaare Ahmadul Xadim. Naafiq yaa ngi raaxaloo, mel nañu baax di dajaloo, di jàng ak di dajaloo siyaare Ahmadul Xadim. Naafiq moom amul njariñ, ëllëg nga xam amul njariñ. Li digle mooy li am njariñ, sellal la Ahmadul Xadim. Yàlla nang ma def ma mën a way, Yàlla nang ma def ko mën a way, Yàlla nang ma def saaxir way, ma way la Ahmadul Xadim.
Tajar jug di tëgg, jekki leen tani tekk, ku yor junjuñ na koy rëkk. Gëj ci géew bi la bum tax ku nekk jug di may dëkk. Làmbi way fu mu sàjjaan ba Abdu ñëw coow li dakk. Yegg si naa fi la nag tey lu waay di jaay naa ko jënd. Champion ci bileb yow de moo ngi nii bul ko fat. Doomi mbër sëtu mbër mii ku doon ko laaj ma ngay dugg. Bul ko piis na nga jàkk te xam ne tef du aw yëpp. Ab ñaloor bari laf lay jagoo doxof mbaa di yàgg. Yëmmu naa bëgg sam fii ku yor sa fit kaay ñu sëgg. Fëgg naa sama dënd ñi doon fi wax ñépp lagg. Fëgg naa sama dënd ñi doon fi wax ñépp lagg. Sàqi daw sama riir ngir ko dof taxaw naa ko rëkk. Sànna may daju laa nar ñu far tarëf ak di mbëkk. Ñaan li woy lu ko may ngàdd yar ñu far daanu sukk. Waaye ku dof ba di may diir xelam makat day lu cëkk. Këm di way yi fi woon kat de Abdu mi moo ca njëkk. Kay rambay Jaxate Samba Jaara Mbay seeni mbubb. Man la jot ku du man man nga toog ne kat def la cëkk. Laa anantabihu anna xiilati xidaakum, waaye kan su la may wax ne mooy ka def la jar tagg. Moo di gar gi xoloog yaa ngi kenn du dof di leen dëkk. Way wolof ku du yéen ñii ci seen desit yi lay sëgg. Way arab ba faransaaki ingilis ñoo ca mane. Sañoo yit ba wesar sax kon ndaay gi ñoo ko lakk. Sañoo yit ba wesar sax kon ndaay gi ñoo ko lakk. Xasida gi ñu ngi ko def ci Cheikhul Xadim, def ko ci baxru kaamil. Du ma tàyyi man, du ma toqe it, du ma daay ci dëkk, ke di def ba yit, di wesar di saj, uka jar ma jox, kanu génne cig raggi xol te gin ndi ñu cig lëndëm, kanu fàbbi cig dëkke may boroom, kanu tee surux, kanu tee di jaamu xërëm te dee ñu di jaam yu yées, kanu tee di jaamu xërëm te tee ñu di jaam te tee nañu dëddu lay dëgg-dëgg wan ñu lu wér ta sax. Kanu wan fi buur ba di wenn, kanu wan fi buur ba di benn wan ñu yoneen ca bañ gëlëmee te réer sunu gët gi gum mba ñu teg ca tax. Ka xamal nu dëgg gë ta wax lu dëgg gë tawan ñu ko. Nanu bëgg kii, nanu wóolu kii, ka ko ñooy purux yaa cheikhana marju wana lawlaa kalan naarif tariqata Mustafal Muxtaari. Ndax yoon wan jëloon lañu réere woon te mu doon ñu sànk ñu ngoy ko rek ja xuus di way ba naroon torox laf lef wa woon lem lëm lëmoon lana reeno mab bu nga jël tabax mu ñoŋaat ci kaw noppi naa ma ba. Metti woon na lool ku ne dàkk ker bokk ruqam ne ci jàmm rek jaraloon na leen ba fi diina fax ba mi naaj nga ñëw fandaaju yit per sol yoroo ndëpp yit solo muy tàng ngay xuus gën di dox. Sa hadaf ne woon lislaam na ñoŋ ak lu man di xew ne sa jëmma ngi lu ñu soob ñu def diine ji du rax doomaa suñi du ci kenn wet doomaa suñi ku du yow du yow la mu doon la doon bu ñu leen di nax. Du ñu seen sa lenn sa jëf de jom mun na nit di def bureau bee fa Ndar La nga def fa rek duñu dab ko sax. Bu yemoon fa Ndar gii rek mu jeex. Moo man ba tey ña fi woon waxuñ, binduñ, jëfuñ, siñewuñ lu sax. Sànni der ci kaw géej gi taxaw, kàbbaar ñu gis taraful ne teg ku sa der dawul taxawoo surux. Sànni der ci kaw géej gi taxaw, kàbbaar ñu gis taraful ne teg ku sa der dawul taxawoo surux. Boo julli woon géej yam ca rek, si ñëwoo fa Ndar, yaa mel ne ñii julli wun pisin sàkkaa ci dex. Li nga bind lépp la fenc rek du lu ñuy dajal. Saa boo xëyee di nga gis lu yees te du doon lu rax. Boo julliwul woon géej demoo Ndar bind yam sa samaas xamul ña fi woon defuñ lu du géewtu jax. Yemoo teyemoo ci lii jël nañ la yóbbu bu nga dëddu say ñooñ ak njaboot rëpputal la fop génne sa gox. 7 ans yu teg na keroog ba ngay jóge Mbàkki Baari Jolof jawal jeewal nga yegg si rajim sarax. Lii la njëkk a wax: dama daa yebal sama jëmma doy tey jii ci yow te di xaar nga wax comme lii mu wax. Aka tey ta dal mu ne saa borooma ma doy ci yow. Boobee la mes ci la xam ne kii dedu kuñ ti nax. Ca la bind ay yasamin ni la inda jeewali iblisa is naadaytuhu. Ca la daldi fëx, ca la way demaat Kokki jaar Luga ba Ndakaaru gi. Foofee la xew fa bu doon kaneen dana far funux. Guddi googa wecc ci na junni xat ngir tiis wa rek. Puso yaaki rab bu lëndëm te tàng na jër di bax. Mujj naa sutoo gee sax xalaat guddi googalam bëgg mooy jugaat dem songu leen jëli bal di sox. Cëla way ka bukk maa yomba geey fa Gabon la teer faagaagalaat ko fa lañ bëggoon. Gas nañ fa pax tabbal raful yeew ci garab dóor bal fetal. Foofee la lu ba dar ni tël lu ñu tiit di lox. Lañu xam ci yow pexe jeex, lu ñu xam ci lu ñu xam ñu def pexe jeex ñu jël la te xenniwaat te lu tol ni tar fata ay na rek de dañul sa wax. Ba nga del siwaat yokkoo xofoo taxawoo ko sax. Jom fit nga boole bagañ gi xam far nañ torox. Nga mënoonu ñaan buur lakk leen te xalak lu taq ku ci ñoom defoo bal ñépp ngir sa borom mi tax lañu yéene woon ci lu yees sa kaw dara sottiwul. Yaay dëggi gor ay bu doon kaneen dootuñ ko wax. Te 75 ans rek nga dun ndu ko xool sa jëf foog ne nuuxu yaa ëppoon ko dun ndu daboo ko sax ushrom ba ñett tifulus ya rek ki nga dund far al anbiya wal awliya. Yaa bind wax ne borom bi jël ne la teg ca kaw fartim nga leen illa nabi ma nga fopp sa lépp ku de dal di jox. Ba waral mu sax ku ji woon fa buur ngir mu doon xadim li nga xam du may dénkuñ la it te du xab sarax. Liggéey bu sell la di may ko nit te ku bëgg it buur bi du jeel te ko def te mi ngi xaar ko def ko mu dal di jox. Liggéey bu sell la di may ko nit te ku bëgg it buur bi du jeel mi ngi xaar ko def ko mu dal di jox. Mi ngi nii ko wax li mu wax te jëf li mu jëf te dem fa mu dem ñëwaat buur bi du sànk ku jëf lu sax. Lay wax ji nag mooy ñii di coow ak a mbel-mbeli naqar wa mooy seen maam yowoon ñoo njëkk fa. Fekk leen fi ñoom ñu mogoon ko fuuf dafa tar ñu mut. Bokk seeni kër lankoon ne duñ génn seeni gox tabaxuñ tojuñ sunguñ ba daan yokkuñ lu ñar xaalaati xii la bu doon ko rek lislaam du dox. Tey jii la neex jàmm xam ñu naan sa maama def nangam sa maam de bu doon ko rek mujj nañ torox ak ñàkk jom rek a tax ñu bàyyi yi ba tey ñu ñëw di la yal sa maam ak fent teg duñu ruslu sax. Ba ñu nee fi diine du tus ñu muut ak a feddali. Ay waay bi doon ñoom rekk rek lislaam ma bëx yaa ngoor rasul ngoor alxuraan ngoor yàlla buur ñoom ñépp fan de xiñaan a tax seen xol di bax. Tey jii ñu ñëw bëgg a gàll yoon wi nga xàllaloon ñi la topp bëgg la ñi la topp bëgg la waaye seen bopp lañ dinax. Malikul xudduus nguuram ku man ti ci lëf mënoo xajamal ci yoon sëriñ bi kon bul jéem a rax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rëyug mbir tegtal la kon xajal leen baaxe. Wayaa kon waykat la way la leeni baaxe. Rëyug mbir tegtal la kon xajal leen baaxe. Wayaa kon waykat la way la leeni baaxe. Bu xol yi nekkoon sagar yu tàyyel xotti ma def way ngaaxub ñoŋal ca laa koy daaxe. Bu Bushra noppee waral ku jóg naa man la.
Moyul bis jëmmam nga mën na laa saax saaxe. Yëral suuf te kam nga teewu koo am kàddu. Ndelaqi burkaana tax mu màbbi taaxi. Samam xel Yàlla ko def mu am naataange. Samam xel Yàlla ko def mu am naataange. Te barkeel toj toj itam ca laa koy raaxe. Bu lëndëm wàccee ridoom ñu na maat weer wi. Na ngeen woo Bushra mu ñëw bu caaxaan faaxe. Dafa am benn waykat, ñaari xasida yu gàtt. Benn bi kenn ci waa kër Seexul Xadiim lañ ciy njukkal, muy Cheikh Ibrahima Fall. Waaye dafa am benn shaa'ira, ab jigéen la, ñu koy wax Salma al Hasan as-Sudani, as-Sudani afwan. Dafa woyoon ak xasida boo xam ne nii ci alxubb la doon wax, doon wax naan: ana lastu misla jamii nisa wa xubbiya laysa ka baaqi nisa, ana in hawaytu fa burkaanu ashqin wa naarun talazza wa bawnu fada. Moom laa doon toppandoo nag ci xasida wolof goo xam ne dañ koy jaxase ak arab. Même mawdu bi changé wul, alxubb lay doon, waaye wuute nañ tuuti. Alxubb yaakaar naa ñëpp xam nañ ko, wala ñu bari xam nañ ko. Ñu wax: ana lastu misla jamii rijal wa xubbiya laysa ka baaqi rijal. Ana lastu misla jamii rijal wa xubbiya laysa ka baaqi rijal. Ana in bëggaytu fa mbëggeel gu sincère la may bëgg goog nit mënul koo misaal. Sama bëgg yombul, walakin bu saa xol bëggee bëgg gu googee dafay mel ne taal. Du tee xaaj joxeb xaaj dafay jox ka muy bëgg léppam ba jeexal bi kullil majaal. Du xemem du tooy ñaari yoon, benn yoon rekk lay tooy ci géejug mbëggeel gi mu laal. Ana in bëggaytu damay yam ca kaa bëgg deetil ma koy wor di xoolaate daal. Ana in bëggaytu damay sàmm saay wax, damay garde naa mel avant bëgg daal. Ana in bëggaytu damay ubbi saa xel, damay ubbi saa xol di wax dëgg daal. Su fekkee dama dëkk ngee xoox, damay naan dama dëkk ngee xoox bila kersa daal. Su deeg wadd laa woon, damay garde saag wadd du moo gën di soppiw waxiin ngir di mbaal. Ana baat la buy laaj te laakin na góor ñi amaaman nisaa yi ñu koy kasra daal di wax ani. Wax ak ndaw du tax man mënaa baal ma àq te xam ne bu doon góor mënaa àq daal. Wax ak ndaw warul tax nga naa raq xam ne su doon góor nga koy wax te naa rakk daal. Su fekkee dama ñuul, damay garde ñuulaay bëggus ndaw du tax man ma rocciiku daal. Li ëpp ci góor ñi dañuy changer seen wax suñuy parler ak femme ngir gondi daal. Fa kayfa tuxayyir lisaanan radata li irda nisaa in dama jommi daal. Tabax bëgg ci nar su feeñee dafay tas diggante tacay sos xuloog xeexa daal. Lu feeñ bis ci ab sëy nuyoo woon na, laakin dañoo ndëpp ndëppal ko bam fàng daal. Su fekkee amoo tus, waxal ne amoo tus, ku lay bëgg loolee la lay bëgge daal. Du moo gën promesse yu dul dakk bis ñëw nga obligé tey nar ak ay war sa dël. Mbëggeel confiance mooy la koy fonde, wóolu bu njëkkul ci diggante day yàqu daal. Wax yi nag, col yi nag, jëf yi nag, gis yi nag, melokaan bu koy changé ngir fam yi daal. Ku lambu danga tey doxal fañ la soppee, naturel la nit am bu koy changé daal. Ana in bëggaytu falastu ubali wala atakallaf ka ba'di rijal yaxuunu rijaalu isa ma bëggoo bis.
Ci bëggaat keneen boole leen génn mbaal. Ne kii yaay première, nekkee yaay première, te ñaari première amul fenn daal. Ana in bëggaytu fala atalaab quluba nisaai ka julli rijal. Sama bëgg yombul li anni du may wor tirise ka nar ngir nisaa duñ ma laal. Li haza, li haza isa ma bëggaytuka jullil te santal bu wér sa jalal. Ana in bëggaytuka abshir wa abshir wa abshir li anniya saabul manal. Ana in bëggaytuka abshir wa abshir wa abshir li anniya saabul manal. Jox leen ma jàjji ak junjung, dama amu aal. Rangal ma cuur yi ma jóg ngir bàkk làmp ba faal. Baabul muridiina, làmp diine, seetu Sëriñ Tuuba bi ñuy niite, Xaadim Bamba làmp la faal. Sa junju faal moo ñu tegtal Bamba, boo defulan noon yi ñu réer làmbatuy tëllëx te jaajëfe faal. Cafkak Sëriñ Bamba saw làmmiñ la saf, fa nga teg Bamba ka rëy, xel jotul sab samp ëskaya faal. Lambi dibéer yaa ca man, yaa daane faal ku la moy. Góor dëgg mooy Ibra Faal, góor dëgg làmp la faal. Xéewu gi naan taxti laa xeeñ mbooru daam sawaraw la saa taxul. Yow nga gëm Seex Bamba roppi nga faal. Adoom Sëriñ Bamba si ramtal bu leen dese yëf. Ñeentam la jox Bamba si ramtal du làmp bi faal. Yaa wëq say mbuus te duy say dagg bañ defi jal. Jébbal ko daam soxla woo aspepp kenn nga faal. Newoo ci ay téere Bamba fat la xel du la daj. Xaqiiqatooy làmp faal, jàngal nga jëmm yi faal. Yàlla nu wax Mustapha teggiin ya ngir yarasam. Tanziilu moo duy ta jox Jibriilu làmp ba faal. Yaay alxuraan, yaa nu wax Seex Bamba ak na mu doy. Tegtal nu teggiin ya kennal Bamba kenn nga faal. Raw góoru Yàlla yi pey baa ngee sa kem du fa xand lii ku koy sikk daa jàngul te réere la faal. Jëmm ak alal mooy njëgug lislaam, nga jël sa alal jébbal Sëriñ Bamba nibraasul waraane ko faal. Baay Faal bu lislaam ji sumbaatoon ba dar ca kanam lay féete tey siiwa dee jaay ba kanam ba ne faal. Baay Faal du xaar woote jël naa nga woo ko ci Sëñ Tuuba mu doon Ibra Faal jug dooru soobu ne faal. Làmmiñ wa faal sikkaray dundam ba xëy la la tan la yendu ci Ibra Faal moom daala mel na ne faal. Baay Faal giliñ la gu tàkkee Yàlla wax du ko fay. Bamba jafal jox ko Seex Maam Lamp jiitu na faal. Taxan nga ay ëkk ndanjantaan nga daaja ca lal lalal muriit muy bandaañ yow nag nga foog cee faal. Root ndaa yi ak pas-pasub jàmbaar yi noppi te xam mat sëkk Baay Faal te doon suñ baay ma bàkk la faal. Faal raw nga faal, am nga cër boo xam ne xel du ko daj aadoom xeluy daw jotul Maam Lamp Faal mayu taal. Fa Yàlla teg Bamba tax koo jàpp ruuyi gësëm. Fa Bamba teg Yàlla, fa Bamba teg Yàlla tax koo jàpp ruuyi gësëm. La Ibra Faal teg Sëriñ Tuuba ba góoru ne faal. Bu Bamba noon bàyyi naa buur Yàlla gënti ma faal du tax ba Cheikh Ibra Faal mooy Bamba kenn du faal. Cheikh Ibra Faal raw na jàmbaar ak kurus du ko dab. Gisul pëndëm góor jotul fukkeelu làmp ba faal. Baay Faal a ngay dóoru tey dotti rongoñ ku ne bis jaaraama faal seen dareet lay daw di leen soli àll. Loolee la Seex Bamba fay lampam ba dal di ko nekk. Yawmal xiyaam tolliwaat si kar sa jolli ne faal. Diingat la faal ñàkk xam ak ñàkk sekk sa mbir. Yii képp faal jéggalal ñi ñàkk jàng la faal. Ku mënta wax laam ga tiim baasin sabab sa ko def. Maanul ci Seex Ibra Faal ngir téere bindu ko faal. Diingat la faal ñàkk tawféex dong mooy la mu def. Man rëpp naa yéene doon Baay Faal bu sopp la faal. Baay baaxi Bushra Ngones Bamba la ñaan ci samay googi nga baaxal mbiram buur Yàlla dal di ko baal. Baay baaxi Bushra Ngones Bamba la bàkk tena. Jaaraama Cheikh Ibra Faal, jaaraama lamp bi faal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Lii mooy li nga xam ne moom lañu waajaloon ci ay way. Amoon nañu yéene mu gën a jaar yoon ndax bëri na ay waykat yoo xam ne bindoon nañ leen, waaye Yàlla dafa dogal ñu wuute. Dañoo am ngànt ba ñëw. Loolu moo ci xaw a manqué, waaye teewut Li ñëw moom tubaarkàlla. Kon tey umsiye bi awal ibtidaa yi moo ko aaye woon. Umsiye bii ci toppaat jàpp nañ ci waa saani ibtidaa yi ñoo ko aaye. Mu war a doon le 6 février 2020, le 6 février 2020. Kon bidaayatu minal yawmi mën nañ koo tàmbalee waajal. Loolu lañu doon i'laan pour ñëpp gën koo xam. Kon képp ku bokk ci saani ibtidaa yi, xamal ne sa umsiya mi ngi ñëw, nga waaj ko nag wàccaay wu ma sëkk, gàccal bu tey bi, ndax loolu rek la ñu bëgg toujours, bu ñëw rek gàccal bu weesu. Kon ñu waajal ko incha Allah.
Ak Rafah TV ñëppay dañ agréer.